Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Nga dem ci beneen docteur mu xool la ne la feebar bi daa làqatu woon, parce que Yàlla rek a xam liy metti nit. Doomu aadama mënul xam loolu. Sama yax bii ci biir day metti metti bu grave, billaahi day metti grave, mais ñoom mënuñu ko gis parce que gis nañ sama yax mi ngi dëgër këng. Léegi nee nañ dara datu ma. Man xale laa, damay lekk lu baax. Man dama bëgg sama bopp. Man vitamine lay lekk, C Z E U F D H I J K L M N O P. Vitamine yooyu mosoo koo gis, Amérique rek la am kese. Fa laa koy jëlee. Su may ñëw, boo ñëwee sama kër ma wan la valise u garab. Su may jógee Amérique dañu may defal samay garab. Man damay dem hôpital, ñu xool ma, xool ma, settantal ma, xool yan garab ñoo baax sama yaram, ni may fonctionner, ñu jox ma ko. Du n'importe garab la ay naan. Bañ na ko ba garabu pharmacie yi nekk Ndakaaru fii du ma ko naan, parce que xaw ma ndax war naa koo naan wala waruma koo naan, ndax damaa am docteur spécial biir Amérique mu xool ma. Fi mu nekk nii, bu ma bëree pare damay dem. Su ma demee ñu xoolaan ma ndigli sa. Su ma demee naa demaat foofu yeneen rajo indil leen ko ñu xool. Damaa war a faju, ñu bëreloo ma nag far force. Balla Gaye li ko dal ak Modou Lo li ko dal, Ama li ko dal, sama yoon néew ci. Modou Lo dem bëre, dem na fi ba mu des semaine ñu nangul ko. Ama dem na ba mu des semaine ñu nangul ko. Gris Bordeaux dem na ba mu des semaine ñu nangul ko. Balla Gaye ñu nangul ko. Lu tax ñu bañ maa nangul? Parce que man lan xaw ma ko, may sarax bi, sarax lañ ma bëgg a def. Mais noonu laa mel. Man meruma, stressé wu ma. Man Sénégal aw ma lu ma fi metti.
Mais blessure bi lan moo ko provoqué?
Provoqué bi.
Lan moo ko andi?
Blessure bi dafa yàgg. Blessure bi dama doon bëre ak benn waay buñ naan am Gambi, mu gaañ ma ci. Am sax Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Gaañu na ci gaal yi la. Maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Ma ñëw Sénégal di ko baj bajal, dem Amérique ñu faj ko, calmer ko. Yaa ngi dégg? Amérique am ay position yu ñu ma bëgg a teg, ma bañ. Ma ñëw fii, Boy Niang moo ko yee sàkkal.
Boy Niang moo la gaañ?
Waaw, dañ doon bëre, ma tarxi. Xam nga Boy Niang mënul ci man dara. Xam nga mbëri mag yi buñ ma gisee, ku ci nekk day bëgg a am ci man rëpp, mënuñ ci man tous. Ama laala nañ, gis naa ko muy jàppale Ziza, du dërëm. Bu bis baa bu ma ngemboo Ama mu ñëw ma daan ko, Ziza ñëw ma daan ko. Na Ama njëkk a ñëw, Boy Niang ñëw ma toroxal ko.
Boy Niang moom nee na Guédiawaye xës.
Heureusement sax papaam ak yaayam dañoo jóge Màkka. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Loolu mu def noonu kontaan nañ ci. Sa papa ak sa yaay, Yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm ak jàmm. Nga ne day nga ne samedi Boy Niang.
Nee na yaa ci desoon affaire bi. Guédiawaye nee na yaa ci desoon.
Mënumaa daan, daanu ma ne damaa tarxis si karo yi. Léegi sama ndigg bi jóg. Yaa ngi dégg wax ji daal, loolu la. Blessé na njambaan mii xam na dara. Barki Sëriñ Bamba damaa blessé. Léegi nag Cheikhul Khadim laa leen di waatal, ku dee sa bàmmeel, Sëñ Tuubaa rek laa gëm. Incha Allahu rabbi samedi damay bëre. Fulla, jom, fayda, fit, ngor. Fii moom jamono ji moom Sénégal ku fi teggi sa ngor am nga problème.
Am na loo fàtte de.
Waaw.
Njàmbaar waxoo njàmbaar.
Njàmbaar ci man la fekk baax, ndax taalibe Sëñ Tuubaa laa. Taalibe Sëñ Tuubaa moom njàmbaar ci moom la fekk baax. Lamine, bu bis baa nga xam ni maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Bu arbitre sifflé ma ñuus ko.
Ñu Ziza.
Maa mën, maa ëpp doole, maa gën a féete xale. Bis bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante ma ñuus ko. Te su ma paree ci moo Ziza ki moom wax ji ma ñuus ko.
Alboury.
Dinaa kaf ba nekk roi des arènes.
Am na commentaire loolu.
Dinaa kaf kaf kaf, reetaan loo leen, caaxaan dugg seen biir, génn seeni ndigg ba nekk roi des arènes. Te su ma la ko waxee gëm ma.
Kii boo téye couronne.
Ma ko téye nga gis ku neex. Ah waaw, nee na ma sol ko. Ah am coriandre.
Mais xanaa xamul lu Boucher bambara la.
Mais lu mu contact démb Lamine tamit école ba war nañ ci waxaat.
Li nga contact démb yaa Thiat Daouda Fall, ñu bëri jàpp ni mënoo lool.
Mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Soo bëggee nga géewal ma, man ak Caatu Daouda Fall, Youssou fils de Balla. Balaa nga xam ni maa bëre, maa mën a bëre, ma am ay Ada Fass ak Mor Kankang yi ngay dégg, ay Pokola, ay Jacob Balde.
Te nga wax waxu Ziza mi.
Ziza waxatuma ay waxam. Ziza c'est effacé.
Mais ba génn ko si moom.
Ziza c'est déjà effacé. Jàppantewu ma ak moom nag. Tàmm na jàppante di yóbbu nit à lésir. Lésiruma, lésiruma, dew ma mu sori. Jàppantewu ma na leer ay lésir jàppante muy dem 450 minutes, combat am yëpp 45 minutes la. Bëréew ma loolu, aw ma jotam, aw ma jotam, aw ma jotam. Damay waajali màggal gi. Aw ma jotu toog foofu ñuy kii. Dama am ay affaire yu may def, promotion yu may def, màggal gi laay waajali. Aw ma jotu jàppanteeg yow, man aw ma temps jàppantew ma. Ñëwal ñu rayante bëre mu jeex ci une minute, lamb ji jeex. Jàppantew may xool leen ay Ziza, combat am ay 45 minutes la lay yóbbu. Bëréew ma loolu, man aw ma temps boobu.
Problème bi nit ñi dañ ne da ngaa parewul.
Sama waa léegi sama yoon ñëw ci loolu, mais man jàppantew ma. Ziza bu ñëwee na ñëw ma rey ko wala mu rey ma. Na ñëw ñu rayante ci une minute wala 30 secondes. Jàppantew ma ak moom. Su bëggee jàppanteeg man dinaa teg sama ngeen ñibbi.
Mais lu waral coow li, coow li?
Waaw, bëréew ma loolu. Ay jàppante jëm fajar, tàmm na lu bon. Sooy bëreeg moom mu jàpp la yóbbu la ay 55 minutes. Bëréew ma loolu, wax naa lu leer nañ. Ñëwul ñu jàppante, ñëwul ñu jeexal làmb ci. Na ñëw ñu xeex, ñu xeex une minute wala 30 secondes, ñu xeex ko peut barke alxuraanu karim lii ma lay wax. Billaahi wallahi tallaahi, barke alxuraan, sama tànk bi du fekk sama tànk bi. Barke Seydina Muhammad, man du ma waxantu. Barke Serigne Bamba, sama tànk bi du arrière. Bu ma seeree laa ba taaka, barke alxuraan, bu arbitre ne prip ci moom laa jëm. Lu yàlla def ma jël.
Ama Baldé Boy Niang ko jox làpp taake gi dóor.
Ama Baldé ak Boy Niang bu ñu amoon gàllaaj bëre, mënuñoo bëre. Ñoom ñi seen problème a ngi nii, mënuñoo bëre. Ama ak Boy Niang ñëpp laa yemale. Ama mënu maa daan, bëre nañ fii. Lan la mën ci man? Lan la mën ci man? Ay vocal ma ngi nii nag.
Yamal ba déedéet, arrête Boucher, arrête, déedéet, bul
Mi ngi may menacé.
Jàppale loxo.
Non, yow Ama da laa
Ama mi ngi may menacé.
Ama sa xarit la.
Mi ngi may menacé nag. Menacé na ma, def na lu ko neex. Mi ngi nii ma tooñu ma, dafa bëgg ñu ray ma. Mi ngi nii naan maay.
Non Boucher, Ama daf laa xam parce que nee na man nga da nga am karaw dënn.
Waa baax na, mi ngi may menacé nag, lu ne wax na ma ko.
Léegi loolu laa bëgg mu leer, ndax da nga am karaw dënn?
Man Karawu dënn ku am ku dund da nga koy am.
Ama moo ko wax.
Xam nga karawu dënn ku ko dul am, ku stressé, koo xam ni du lekk lu baax, du naan lu baax, stressé mooy am ay xam, ay xam lay am fii.
Amul karaw dënn xam la am.
Kan Ama ay xam la am, amul karawu dënn. Stressé mooy maye loolu. Mais gis nga boo amee, booy lekk lu baax, di naan lu baax, firi di retaan chaque jour, nekk ci jàmm, sa karaw yi day naay. Da ngay watu léegi am karaw léegi, sa kanam di leer. Loolu mooy billi. Waaye ku amul karaw fekkal doo gis ñu naan la booy yu ndaw yi am borom bopp yu cuq yi mënuñoo am karaw. Lan mooy seen problème? Stress. Ñu naan ndoxu siti, du ndoxu siti, stress la. Waaw.
Et puis nee na xam na sarax, nee na yow tàcc ko.
Kan Ama nee woon na ndox bu sedd, nee na tàcc te nee na bii mbuusu soow. Vidéo ba tey baa laa woon audio yi.
Non, génneel audio bi.
Ama nee na barki
Audio Ama bi.
lu ne la ma nee na moo ko wax. Audio baa ngi nii, bu ma daanee naa taxaw teg ko. Nee na bis bu ma daanee Ziza moom mu waat ci yàlla ni daf may may saas. Waaw, te nit nag jamonoy sàmm sa kàddu lañ ne. Buñ demee ba président de la république taxaw ne day bàyyi te munoon na koo def, coow na kur, àdduna bi yëpp yëngu, mu sàmm kàddoom. Na ñëpp nekk ay gor nag, Sénégal gépp nañ nekk gor. Maa ngi nii sàmm naa sama kàddu. Sonal nañ ma, yu topp nañ ma, ma sës dinaa bëre. Waaw.
Mais Lamine, dama jëli Ziza.
Xam na ni wéruma.
Mais Lamine, dama jëli Ziza, mu ne ma moom Balla Gaye 2 mooy idolam, te combat bi moo Balla Gaye 2 dégg.
Waxul lool de, waxul lool de. Ziza ñemewul jël, ñemewul wax Balla Gaye. Guy gi la bëgg a dugal, guy gi lay wax. Te guy gi man ak moom jotaguñ dara, sama mag la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, moom combat mënul dugal guy gi. Guy gi xam naa ko, nitu dëgg la, nitu dëgg la. Ba mu gëjee dégg Ziza wala gëj ko gis mat nay téeméeri at, te bu ko déggoon gis ko tamit xolam faralu ko, man la faral. Maa ngi gërëm guy gi bu baax a baax, di gërëm Lac de Guiers, di gërëm Balla Gaye, di gërëm mbëru Géejawaay gépp. Gis nga démb école de lutte Mor Balla Gaye laa demoon, parce que école de lutte Balla Gaye, école de lutte Mor Fadam benn la. Fils de Balla bi muy pare général Malika, école de lutte Mor Fadam la ko pare. Maa ngi gërëm staffu école de lutte Mor Fadam yëpp, di ñaanal sama papa Mor Fadam, yàlla xaare ko aljanay firdawsi. Di gërëm sama président Pathé, sonn na ci bu baax a baax. Di gërëm mam Mao, di gërëm Ngaylum. Ñoom ñëpp gisuñu ma parce que yaakaaruma woon ni damay bëre. Bi ma demee ba dernière minute laa xam ni bàyyil ma ànd ak sama ngor, ànd ak sama fulla, ànd ak sama fayda, ànd ak sama jom.
Lamb fowum góor la, ku daan rus, waaye fit ak jom ak fulla ak fayda moo koy gañe. Te incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla ak yonent bi, dinaa ko dóor bu daanu.
Lan mooy différence su combat bi nga jóge ak bii nga jëm nii?
Bii moo gën a neex. Bee sax kee dama koy bàyyi xel, ndax kee coow lee bari, affaire yooyu mu yab ma. Kee dama koy sax xaw a sóoraale, mais kii amul lu muy sóor ci moom. Déedéet, maa ko may coow, maa ko may lépp. Na ma sant waa këram yëpp, nañ jël addiyey Pikine yëpp indil ma, ne ma sëñ Boussa jébbal nañ la ko. 22 ans de carrière, kenn xamu la, ñu ngi lay soog xam.
Yow waa Pikine, sa trois derniers combats yëpp Pikine.
Sama 10 enfin sama 10 prochain combat yëpp foofu la. Billahi wallahi taalaay, du ma génn Pikine, du ma génn Pikine.
Maanaam yow say adversaire Pikine rek.
Pikine kese la. Su ma paree ci Ziza, nañ waaj de. Jackson day pare ci waa ji, ma jël. Waaw, pare man dama leen defi, amul lu leen neex nañ def ñoom ñëpp. Su ma paree ci soq nag, xam ni nekk naa ca kaw, mais maay wàcc may ay booy Pokola ak ay Jacob, wan leen ni doo leen dërëm.
Ngeen am règlement de compte wala la?
Amul rek, damaa xam ni munuñu dara. Waa Pikine munuñu. Barke Serigne Bamba, munuñu.
Biir Pikine naan.
Munuñu. Tey laa leen jàngal bëre. Ama indi na fi ama ala, Ama indi na fi Alaaji May, Zil Balde indi fi Alaaji May, Boy Niang indi fi Alaaji May, ñoom ñu baaxum indi Alaaji May, ñoom ñëpp mu boole leen ci benn takkusaan, duma daan. Suba nañ indi Ziza samedi, ma wan leen ni maa mën, maa bu doole, maa gën a féete xale. Bu arbitre sifflé ba génn suñ diggante, moo ñuus ko.
Mais côté mobilisation aussi, ku la xool xam ne nii côté mobilisation, promoteur bi ngi nii, ñaata bolok ticket nga jënd nii moment bi?
Promoteur ban ci lan?
Ñaata bolok?
Non, ki amateur rek moo leen andi.
Lamb ji, ku fa ñëw maa la fa indi. Lamb ji samedi, ku fa ñëw maa la fa indi, te dinaa duy stade bi ba ñu xam ni lamb musta mel nii. Mention spéciale nag à Fallou Ndiaye. Fallou Ndiaye promoteur, tette na ma, dooleel na ma, dugal na ma ci lamb ji, parce que nitu gor la, gor Fallou Ndiaye. Waaw, gor la. Promoteur bi yenn saa yi ñu geer, Fallooy nekk ci biir di defar, parce que promoteur bi daa faral Ziza. Waaw, Ziza mi ngi naan man la faral, te moom Ziza la faral. Xale la nag, promoteur bi jantal booy la, petit. Waaw, dooleem tollul foofu, na ko gars yi jàppale, parce que bëgg na lu baax. Ndax boo gisee làmb ji ni ko Yàlla defaree, yokk ko coow, nga xam ni xolam moo ko may. Promoteur bi ñu ngi koy ñaanal jàmm ak gudd fan. Fay na ñëpp seen xaalis, yaa ngi dégg. Man deseel na ma pour après combat. Waaw, fay na ñëpp, mais man deseel na ma. Mais Fallou Ndiaye, man soo gisee sama xol bi sedd na, man xam naa dina ma fay, moom du fen. Mais Fallou Ndiaye moo garanti loolu, te Fallou Ndiaye lu mu wax da koy def. Fallou Ndiaye garanti na xaalis bi, nee na bu paree suba si dina ma jox sama xaalis. Man garaawul, mbër yi may bëreel loolu sax jëndal naa leen ay billets ci sama xaalis.
Mais lu waral loolu? C'est la première fois ñu gis mbër jëm ci bis ba pare di jënd.
Amul problème. Waaw, booy yi nga xam ne maa bokk ak ñoom bis, maa ngi leen di jëndal ay bolok ci sama xaalis, te sama parce que damaa bëgg sama xaalis wàññeeku, mu mën ma koo fay. Yaa ngi dégg?
Jëndal nga ma benn.
Waaw, jëndal naa la, jëndal naa kii, xaw ma nu mu tudd, beneen booy bi. Waaw, léegi nag incha Allah, bu neexee Yàlla ak yonent bi, na ñëpp waajal, xam ni samedi bu neexee Yàlla ak yonent bi dinaa ko neexal, dinaa bëre, dinaa daan ci barkeb xasida yi.
Mais ci chorégraphe lan nga waaj, lan nga fas yéene waaj? Parce que tamit Siteu bu Ngor moo fa nekk ak ay Alioune Seye Junior, ñoom boo yu mën a fecc.
Siteu bu Ngor sama doom la, ñooñu samay doom la. Ñooñu li may def ci làmb xaajuñ ko def ci làmb. Siteu bu Ngor bi démb la dugg ci làmb. Alioune Seye Junior, ñooñu bokkuñu cafin, ñooñu ñoom ñëpp bokkuñu lu ñuy kii. Làmb ji man maa ko dirigé. Balaa nga ko doon xam ma toog ne bëréew ma, nga xool stade bi kenn du fa ne.
Kon le 15 yaay tëj, yaay tëj.
Maay tëj, maay tijji.
Kontaan ci yow.
Maa ngi gërëm Samba Ndour.
Te Touba.
Samba Ndour Touba, maa ngi koy gërëm bu baax. Sama fierté la, sama xarit la. Maa ngi gërëm sëñ Xaadim, di gërëm saa Touba, di gërëm sëñ Babacar, di gërëm Koriandé moo ma jox lii, borom Mbuur, di gërëm Fallou, Fallou mu ndaw, du ma wax ban tur, Fallou mu ndaw bu Géejawaay, Fallou sama xarit, sama lépp, di gërëm bébé diwaan, di gërëm Casamance, kiiw Casamance nu mu tudd? Gujaabi ak keneen ki nekk Guinée Bissau.
Kii la, mankaane bi.
Mankaane bi.
Waaw, mankaane bi.
Waaw, di gërëm bébé Baas, Pape Diouf, ñëpp, Matar Subatel, di gërëm Lat Diop, mention spéciale. Lat Diop laay gërëm, mention spéciale, mooy sama lépp. Lat Diop mooy bu ma xamee ay politique yi di wax ci ay nit, Lat Diop moo tax. Lat Diop rek laay topp, man moom laa gëm. Fu mu jàpp sama loxo ne ma foofu la, foofu la, ndax moo ma woon lu tax. Mooy defalaate, mooy teralaate, mooy suturalaate, mooy jàppalewaate. Lat Diop laa gëm. Maa ngi gërëm parrain bi. Parrain bi nu mu tudd sax? Madame Aïdara. Waaw, moo yóbbu Malika, Malika la, Malika moo la jox xaalis bu bari bi rek nga bañ ko génnee. Madame Aïdara génnee na xaalis bu bari jox petit ci parrain bi, te tuddee nañ ko làmb ju riis nag moom itam. Madame Aïdara, Gën a la yokk xaalis bi, jëndal ay billets. Lamb ji ñu la tuddee du lamb xale, lamb coow la. Yaa ngi dégg? Ministre yi, député yi, maire yi, génn leen ngeen jàppale jeunesse bi ci affaire u lamb ak yooyu. Jegewaat jeunesse bi, def leen ni Lat Diop. Lan la? Jàppale leen jeunesse bi, jàppale leen président bi. Incha Allah samedi, samedi.
Yon bayirim.